Sénégal 7 TV, bonsoir. Ziyaarati naa leen bu baax, di leen ziyaar, di am mbégte bu baax jàkkaarloo ak yéen ci seen plateau bi ngeen xam ne nag Round Up lañ ko duppee. Ñu daal di ci jàkkaarloo ayu altine bu jot ak le grand chroniqueur Abdou Nguer, le chroniqueur du peuple, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk. Moom la ñuy fas yéene feggoolaat tey. Ma daal di fi wuttu rek sama sister Penda Badji, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziyaar, jéem ko fee wutu rek, daal di waxtaanee lépp loo xam ne actualité la, ànd ci ak Abdou Nguer. Abdou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar.
Di sàkku ñëpp ñaanal ñëpp heure bi jotee ñu mën fee teew, Yàlla musal ñu ci accident làmmiñ. Di gërëm waa Daara Xuddoos ci màggalu Gaynde Fatma bi ñu génn, di leen ndokkale, di leen ñaanal jàmm. Kàddu yëfu jub am na solo bu baax a baax a baax a baax. Yàlla suñu borom defal leen xéewal. Képp ku dëkk Daara Xuddoos rek, ñu ngi lay béggee, di la ñaanal jàmm.
Ay ca Daaru Xuddoos boobu sax dinañu ci ñëw léegi, Abdou, ci li nga xamante ne bokk na ci ponk yi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaani, kàddu yi nga xamante ne xalif général ba daal dina koy yëkkati jëmale ko ci Xaadim Ba. Loolu dinañu ci dugg léegi ci biir waxtaan bi. Waaye balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy mbirum Daaru Xuddoos, dañuy wax ci actualité politique bi. Abdou, xam nga ne nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu jiite réew mi, daal dinay dalal lu tolloog 306 ci ay maire yoo xam ne daanaka waxtaan na ak ñoom jëm ci lépp loo xam ne mbirum defaraat la ak liggéey bi ci biir réew mi, ba sax annoncé na fa li nga xam ne mooy la création de son nouveau parti politique boo xam ne daanaka gars yi nee nañu parti présidentiel la ñu koy duppee. Pour yow, lan mooy pertinence su tey créer parti présidentiel?
Waaw, xam nga dafa am création de parti. Dafa am mën nga créer parti te doo ko jiite. Parce que ñu baree bare ñu ngi naan moom kat li mu wax ne woon du créer parti, kenn du mënul nekk président nekk chef de parti. D'accord, moom mën na nekk président, mais wóorugul ndax day nekk chef de parti. Parti politique mën naa ko créer dénk ko faatu. Ndax sëñ Modou Kara ngi yor na parti politique, des fois élection bu jotee du dem, da koy dénk keneen. Sëñ Moustapha Sy yor na parti politique, des fois mu jox ko keneen jiital ko. Moo tax créer parti politique ak jiite parti politique du benn.
Du benn.
Beneen bi ci topp mooy création parti politique gu Jomaay moom ñaar dinañ ko yëg moom. Mooy APR ak Pastef, ñoom ñaar dinañ ko yëg. Parce que Jomaay amul ay nit, parti politique am lay créer, niti jàmbur lay dem tibb moom, loolu leer na. Pastef bi mu àndaloon fexe na ba tibb fa ñoom Abdoulaye Ndiaye, ñoom Khoureychi Thiam, yenn DG yi, yenn ministres yi, ñoom am na ki ñu doon waxanteeg Baara Ndiaye noonu assemblée. Ñoo ñëpp tibb na leen, ñoom Moussa Balla Fofana, ñoo ñëpp tibb na leen. Yàlla dogal mu indi ci boppam, donte neewoon nañ amul dara, neewoon nañ yorul dara, ñoo ñëpp tibb na leen indi ci boppam. Kon xam nga nee naa la amuti nit, mais parti jàmbur yi moom fa la nar a tibb. Te maire yi yooyu mu xam ne ñoo ñëw ci moom, xaaj bi ñi Benno Bokk Yaakaar lañ bokkoon, ñi Yeewi Askan bi, muy ay niti jàmbur. Te nee nañ da ngay dégg ñu naan maire bi transhumé na, yóbbuwul kenn. Ah kay, dina yóbbu kenn, moom kay day yóbbu ñaari nit wala ñetti nit wala ñeenti nit. Mais faaw mu yóbbu.
Mais foog mu yóbbu dara.
300 maire moom faaw ku ci nekk di nga yóbbu cinq personnes. Léegi boo ko multiplier par cinq ñaata la? Lu mu bon bon dinañ yóbbu. Te politique moom.
1500 et quelques personnes.
Waaw, minimum cinq personnes. Te maire sax li muy yóbbu na ëpp loolu. Politique moom division la ak addition. Lii mooy politique. Da ngay ñëw tas parti faatu, xool ñoo fa jël. Boo jëlee dajale indi sa bopp. Léegi moom dina fexe ba parti bu ne dina am ñu fa romanaat, cof fii cof fee, boole li ko Yàlla may mu jël. Loolu la jublu ci création parti politique bi, mais jubluwu ci pour jiite ko. Parce que ku ñu nekk xam na ne Jomaay heure bii xam nga lu muy moytu mooy ñu dëkkal ko wax waxeet. Wax waxeet gi ko waa Pastef di dëkkal mu ngi koy moytu. Te bu créer parti politique pare wëlbati ko jiite ko, loolu mooy def na wax waxeet. Léegi nag mën na ko créer ñëw dénk ko Fatou Kama.
Dëgg la.
Léegi bu élection jotee, maanaam stratégie bi, bu élection jotee parti bi ñooy jékki-jékki daan ne waa ñun Jomaay moo ñu doy, élire nañ ko, def nañ ko suñ candidat, lan nga ci mën? Waxuñu Waxuñu président du nekk candidat de, dañ ne président mënut a jiite parti.
Dara. Mënut a jiite parti.
Mën nga bañ a jiite parti bi, ne parti bi doxal leen, parti bi doxal ba fin temps ñu ne Jomaay ñu doy léegi, léegi loo ci mën? Parce que moo tax man seen yooyu daanaka sens bi bariwul. Ci suuf di doxal parti bi, di financer parti am, di defal lépp parti am. Dara nga ko mënalul. Ah, mën na nekk président d'honneur, mën na nekk président bu mën nekk, mais du noonu mooy nekk président parti bi.
Parti bi.
Te bu élection jotee, dañuy dem congrès daan ne tabb nañ Fatou Kama, mooy suñu candidat. Loolu daal fi mu ne nii seen yii daal bariwul sens daal. Soxla askan bi daal concentré woon ci. Ma def fexoon, foog naa ne soxna si moo xawoon a gën daal.
Fa laa doon jëm si, Abdou. Réew mi, boo xoolee li nga xamante ne moo fi am actuellement, ñaar ñi nga xam ne en 2024 ñoom ñoo àndoon laaj daagaan baatu askan wi, ñaar ñi la, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, askan wi am ci ñoom yaakaar, jël leen tabb leen à 54%. Tey jii fii réew mi toll, jafe-jafe yi, nawet bi dugg si, ñi ngi xalaat inondation yeeg yi ni mel, ñi ngi xalaat gerte gi nga xam ne daaw daanaka jaayuñu ko, ren semence yi ak yeneen ak yeneen ci ay jafe-jafe yoo xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy dund. Pendant ce temps, moom Ousmane Sonko mi nga xamante ne daanaka moo takkoon ay rajo di dikk askan wi ay dige yoo xam ne ñun ñëpp déggoon nañ ko, tey mu ngi nekk ci njaayum carte de membre ci biir partem, peut-être ngir gën a mën a amplifier li nga xamante ne moom mooy yaatal partem, gën a defaraat boppam ngir waajal ay élection. Président Diomaye bi nga xamante ne moom moo waatoon, moom itam mi ngi nekk ci dynamique boo xam ne dynamique de defaraat la, parti politique am ak wala boo ko coalition mag yi ni mel. Et le peuple dans tout ça, Abdou?
Déggoo ma ne la, xam Fatou, man dama yàgg a toog seen TV. Maa ngi nuyu grand Bougane. Dama fa yàgg a toog naan leen ñun population bi, ñun ñooy ballon rond bi ci digg terrain bi. Ñaari équipe yi mooy Diomaye ak Sonko, ku dóor jox sa morom. Ñun askan bi nii la ñuy def, maanaam bal bi daal, bal gisuma lu muy gagné ci match. Ñaari équipe kay gagné, mais te bal bi moo tax ñu naan football. Ñiy dóor, ñii dóor mu jëm nii, ñii dóor mu jëm nee, ñii dóor mu jëm nee, ba xoolal ba fin temps ñu ne kan moo gagné, ñu ne kii moo gagné, ñu ne ah léegi élire leen ko, moom moo nekk, moom moo jël coupe bi. Ñu organiser waat coupe du monde, coupe ñu indiwaat askan bi def ko ballon, tulli fii, tulli fii, tulli fii. Ñun ñooy perdant yi, maanaam ñun ñooy perdant
Askan wi daal ñooy ballon bi.
Waaw, ñun la ñuy jouer, te ñun ñooy tax ñuy gagné, ñun ñoo leen di fal, mais ñun ñooy perte après. Parce que xoolal, c'est-à-dire que Sénégal dafa amoon occasion boo xam ne Yàlla xam na ni moo rawoon penalty. Occasion bi mu amoon 2024 mooy ñëw nañ, président Macky Sall ñu ne woon day def troisième mandat, mu ñëw ne defuma troisième mandat, daal di organiser élection yu transparence yu amul benn contestation, ñu élire président Bassirou Diomaye Faye 54%. Ñu ñëw ñu boole ko Ousmane Sonko, ñu ne ñu fal, ñu ne léegi ñu ne am nañ tandem Diomaye Sonko. Bi ñu amee tandem ba pare, xoolal, ñu dox tuuti, pétrole génn faatu. Ñu ne Sénégal première barilu pétrole génn na. Xoolal, ñëpp daw wutal si ñu ñi investir, ñëpp ubbeeku, buntu yëpp Sénégal, buntam yëpp ubbeeku. Sénégal mënoon a profité ci 6 mois yooyu defar réewam, defar goo xam ne récolter xaalis boo xam ne réaliser loo xam ne profité defar réew mi ba nga xam ne day doxal fii 2 ans. Bu ko defee nag mu tëj réewam, organiser réewam, def ay réformes am. Mais defuñu ko de. Dañu ne salaamaaleykum, songu secteur bi nga xam ne ñu baree bari ci Sénégalais yi fa la ñuy liggéey, mooy BTP. Ñu ne ko ràpp tëj. Xool lotissement yi nga xam ne Sénégalais yu bari dañoo tedd ndax suuf, parce que suuf dafa barkeel, da ngay jaay fii, déwén mu naat nga jaay fee. Ñu annuler tous les lotissements, ba terrain yi nga xam ne moom lañ joxoon équipe nationale sax nee nañ ca la bokkoon. Muy décision yoo xam ne jëmale réew kanam, ñëw dàq presque 36 000 personnes seen bërëbu liggéeykaay. Ñëw fekk secteur bi nga xam ne mooy presse bi, nga xam ne lim employé ci nit kenn xamul nu mu toll. Xale yi yëpp bëgg presse, gëm ko, parce que feeñ télé rek da lay jox benn image, jox la benn dayo. Nit ñi bëgg ko, daw wutal si ko lépp. Xoolal affaire yëpp yomb leen, ñu jékki-jékki daal di xoj ñooñu. Te patron de presse yi ba mënatuñoo fay, maanaam patron de presse bi nga la dem def xoj, c'est-à-dire que mu ngi mel ne robinet bi war a xelil kër gi, nga dem tëj robinet ba. Secteur boobu daanu, nga dem songu marchand ambulant yi, dégager leen fañ nekk, wutaloo leen fuñ jëm, ñooñu daanu. Léegi yow xoolal décision yi nga jël yëpp tax te secteur ambulant ñaata nit la ñuy dundal ñoom, jaaykatu fëgg jaay, marchand jaaykat bi, boo ko globalee ñaata famille ñoo nekk seen ginnaaw? Boole 36 personnes yi nga dàq, ñaata famille ne ci ginnaaw? Xoolal lii ñu def yëpp, boo ko dajalee faatu, ndax mën na laa jël résultat positif? Mënul nekk, c'est impossible.
Àndul.
Boole ci base français bi nga wax ñu dem, ña fa doon liggéeyee ba tey ñu ngi nii di jooy fu ñu xëyee, te njaboota ne woon seen ginnaaw. Ñaata xale ñoo perte seen jàng? Ñaata nit ñoo doon fayal seen jàng privé? Xale yi ñu perte parce que xale bi mënatuñ ko fayal. Xale bi mënatul. Benn jour maa ngi ànd ak Ameth Ndoye, maa ngi koy nuyu, fay lañ tase Fun City. Ñuy dugg ci oto bi, benn maire dab koog doomam.
Ne ko boo ma joxul lu ma inscrire, soo ma ko joxul, sama doom dem école.
Du jàngi.
Daal koy jox note sama kanam de, jox ko note bi xale bi am. Ahmed liir note bi, yëkkati xaalis jox xale bi, jox yaayu xale bi pour mu dem inscrire ko. Keroog sax mu ngi naan xale bi, yaay ji woo na ko ne ko xale bi moo jël première ci classe am.
Ndeysaan, macha Allah.
Imagine ñaata ñaata nit ñooy dund lu mel noonu. Kon nga xam ne ñii occasion bi ñu amoon dañ koo raté carrément, dañ ko moo raw bu Pape Thiaw bi bokk ci gàttal. Dañu koo raté parce que dañoo ñëwoon buntu yëpp tijjeeku. Mais xoolee nañ léegi ba buntu yëpp tëju, léegi ku nekk bëgg koo jiiñ sa morom nag. Maanaam ñun Sénégalais yi nag ñu am matadi gu toll ne di leen topp, kii naan Sonko la, kii naan Jomaay la. Léegi ñun ñu ne ci diggante bi, politiciens yi tamit, opposition bi ñooy matadi. Ñoom xam nga lu ñu toog xaar: kañ la koy dàq, kañ la koy tëj, kañ la ñuy bàyyente, kañ la ñuy tàqalikoo. Ah, ñoom kat ñu ngi bëgg a tàqalikoo. Ñoom kat, au lieu que ñu mën ñoo defal programme boo xam ne yow Fatou di nga ko mën a lire avec temps bi di xool def seeni programme ba mën la convaincre yow, defuñu ko de. Dañ naan nañ xaar ñaar ñi échec pour ñun ñu mën a mise ñu mën a teg suñuy plan. Ñeneen ñi jaar fële ci ginnaaw di teggi dil ci suuf. Maanaam yow aska yow mi yow journaliste bi am information, da ngay daal découragé ci réew mi. Yow mi nga xam ne yaay waxal askan bi, ngay xam liy xew ci suuf, da ngay commencé découragé parce que da nga naan man askan bii may waxal, ñoom lii ñuy xew yëguñu ko tam. Ma leen ko waxee, politiciens yi moom yor nañ lobby yoo xam ne dinañ la saaga acharné woon sa kaw. Kon lii li ma fi résumé nii yëpp, Sénégal mooy ñun taal ci gàttal faatu buñ pertul tam jël nañ yoonu perte, très sincèrement.
Mais à voir, Abdou, li nga résumé nii yëpp mooy ne Sénégal mun nañu jàpp ne dafa gën a dellu ginnaaw, amul lenn loo xam ne luy.